Salif Dia, ñu ngi nuyu bu baax a baax. Leneen loo xam te ne itam xëy na ci mbirum kaaraange ga ak yi ni mel, ci la ñuy daal di ñëw. Daouda Bijou, je pense am na vidéo bu ma la daal di yónnee, muy bi vidéo yoo xamante ne xew-xew yooyu mu ngi am démb ci ginnaaw làmb ji nga xamante ne amoon na foofule ca diwaanu Pikine ak yi ni mel. Encore ñu nemmeeku ci ay jàppante yoo xamante ne bi làmb ji paree la, muy ay jàppante yoo xamante ne diggante supporters yi wala ñeneen ñoo xamante ne xëy na ñu ngi woon ca boor boobule, ñuy ay sànnante xeer ak yeneen yi ni mel, ba mu jur itam yenn ci ay yàqu-yàqu yoo xamante ne sax ñoo xamante ne seen yoon nekkul ci làmb ji ak yi ni mel, seeni kër ak lépp. Daanaka am na ci ñoo xamante ne kër ya nekk aux alentours, seen vitre ak yépp la ñu daal di toj. Te loolee dafay daal di ñëwaat xëy na ci ñàkkum kaaraange gi nga xamante ne moom lañ doon jooy fan yee weesu ci làmb ji, ba waraloon sax ñu suspendroon ko. Waaye fédération sénégalaise de lutte bi nga xamante ne moom la ñuy soog a installé itam, daaw da lii peut-être occasion la ci ñoom ñu mën a daal di sévir, waaye surtout itam ñu mën a daal di saafara mbir yi ni mel une bonne fois, comme niñ koy gisee noonu ci image yi, muy ay attaques yi mbir yoo xamante ne daal bi làmb bi pare lañ ko daal di nemmeeku ci boor boobu.
Mohamed, àdduna juróom-ñaar am lu gën a metti mooy ku jóg pour défendre làmb. Làmb mën nañu wax ne ni may doxee baaxul. Waaye heure booy wax pareegul, ñoom ñu ñëw xapaat ci suuf. Démb ci làmb ji amoon, bi mu jeexee dañoo gis ay image yoo xam ne ay sànnante xeer yu am. Ay mbirum simol aussi.
Am na yeneen Vidéo yeneen.
Oui, ay mbirum simol yoo xam ne am na. Waaye aussi yenn yoo xam ne ku mel ni man nekk naa ci témoin oculaire.
Waaye démb yaa ngi woon côté Parcelles ak yooyu.
Parce que man mii gis naa mbooloo ki di ne. Bi muy ñëw, ca laa jël sama kalpe dugal ca benn société ba, beneen bi jël téléphone bi dugal ko fa pour bàyyi samay poche noonu en cas pour wax la ne. Kon man rek bon traumatisé nañ ma kon, mais c'est la réalité. Bu nekkee ne man samay koppar wala la ma yor nekkatul samay poche, maa ngi koy def samay société rek. Mooy sincèrement, mooy en cas bu ñu dalee, bu ñu dajee ak yow, mën nañ def lu ni mel. Da ngay fàggu. Bu ñu gisee image yi xew, nga gisaat tey bi nga xëyaatee am na ay dégâts. Ñii yor seeni restaurant toj nañ ko. Ñii seeni balcon, seeni aluminium ya fa ne yàq nañ ko. Bu lépp loo koy nattee si làmb la am. Si làmb la am. Kon la ngay nattee mooy dañoo toll si jamono goo xam ne le ministre de l'intérieur, maître Bamba Cissé, dafa ne mbirum simol dañ ko fiy tere, violence si làmb dañ ko fiy tere. Gouverneur woote wax leen ne suba yénn ci ay jéeye bu amee, yet bi day dal seen kaw. Si làmb jooju ngay wax pareegul. Xam nga lu am? Face to face am ñaari mbër. Nga gis si benn mbër bi xool moroomu mbërëm, dóor ko ba toj li nga xam ne moo di jëwam. Ngay nattee ne kon làmb moo rax ak mbirum violence. Face ak réew moo xam ne dañ ko bëgg a defar. Démb am na ñoo xam ne seeni yat la ñu génnee taxaw xaar. Oui, c'est la réalité, maa ko gis. Ñëwaguñu, waaye gox boobu ñëpp a génn yor seeni yat. Ñu ne du ñuy tëj suñu magasin fii, lañ leen di xaar ba kenn agressé fi. Yooyu mooy am xëccoo ba liy xew. Mohamed, làmb benn groupe de personnes ñoo ci jëriñu. Waaye làmb lam ñuy jural ci jafe-jafe moo ëpp loolu lu muy yokk ci réew mi. Làmb ji ñuy wax naan mbirum cosaan la. Bu ci weesoo mbër yu mag yi ngay wax, amu ca ñeneen ñu ca gañe. Groupe bu ndaw mooy wax ci làmb. Te ñooñu ñuy gis seen bopp ci làmb. Mais majeure partie ci des sénégalais yoo xam ne seen yoon nekkul ci làmb, ñoom ñooy gis lu bon. Mooy ñoo mën a sànnante toj ca berte ba. Ñoo mën a dugg restaurant wu jàmbur jël la fa ne. Ñoo mën a dugg ca ka nga xam ne multiservice la yor, nangu xaalis ba nga xam ne fa la gars yi di defee transaction. Ku ñu romb jël li nga xam ne moo ca téléphone. Sama waay ja doon présenté nee na ma démb dama leen gis ak jàdd si ruq bi, ma ne ko ah noonu ngay def.
Tapet la Matar.
Mais amul tapet la, c'est la réalité.
Ñaari mën a am, mënoo yor amet sa ordinateur ak say téléphone. Gis mbooloo bi ñëw nga ne da nga leen di fekki.
Waaw waaw, te gars yi léeg-léeg sax da ngay dugg ci tata, dañuy dugg ci tata yi di xëcc.
Mais dañuy dugg si biir.
Ay wala ci car rapide.
Dañu dugg si biir tata bi. Yàlla nag bu ñu xamee ne du coupe carré dañ koy jëli, mais ñoom ñoo la ko wax nee du coupe carré, frisé la. Xam nañ ban greffage la gën a seer. Cheveux naturel la ñuy wër. C'est-à-dire Mohamed, foog il est dégg naa d'après les infos yoo xam ne am nañ ko, bu ñu sukkandiku ci Abdoul Aziz Sall, mu ne hier xeex yi amoon ca côté Canada, côté Guédiawaye foofu, teg nañ ca loxo lu mat 7 personnes. Mohamed, mooy mbir moo xam ne yaa leen mën a jël 2 at, sang leen, defar leen ba ñu baax, nga foog ne comprendre nañ, premier jour ñu xeex.
Ok.
Non, làmb moom foog dafa neexut a wax nag. Làmb la ñu mooñaaleeg violence. Bokk na ci réew mi ay ndaw ñu bari yoo xam ne yàqu nañ, buñ leen yàqee làmb tax.
Ok.
C'est-à-dire ci comportement bi. Làmb boo ko nattee rek banditisme ñëw ci yu bëree bëree bëri ñoo xam ne ñoo ngi koy def. Mais est-ce que tey réew moomu mën nañu continuer ci ñaar ñoo xam ne dañuy bëre, la ñuy yàq réew ma moo ëpp la ñuy def réew ma? Te ñaata kër la ñu yàq? Est-ce que mbër yi ñoo ñëw defar kër ya?
De seen yoon nekku si moom kay.
Te ñaata kër la ñu yàq? Est-ce que promoteur ba mooy ñëw defar kër ga?
Déedéet.
Léegi tey bu ñu waxee ne làmb dañ ko war a defar, ku mel ni pa bi nekk foofu, oui, moo tax Abbas démb jox na ko lumière am. Mais c'est vrai, ah, mooy ñooy dem Maroc génn ne ji nga Maroc ni mu baaxee, ni mu mel. Mais fii ñi nga xam ne tax mënuñoo mel ni Maroc, parce que ay booy la. Boo ne da ngay arrêté làmb ji defaraat ko, ñu ne la noonu làmb ji waroo ko fee laal.
Waay.
Mohamed, lii di làmb, lii di làmb, lii di nawetaan, yóbbul fenn Sénégal.
Waay.
Violence ak banditisme lay andi.
Waay, bari na si de.
Et mooy nit ñoo xam ne mënoo waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba convaincre leen. May leen 2 at, boo tasee boo ko tëjee, nga ne leen defar leen seen i jikko, ñëwaat leen. Boo leen ñëwaatee violence la ñuy def. Mais loo xam ne tey yóbbul fenn lay sénégalais, loo xam ne tey la muy yàqal askan moo ëpp la muy yàqal, mooy tiitaange ba.
Waay.
Man bu ma man démb dama ne man bu ma xamoon ne fii mbër ma fa lay jaar, dama naan du ma liggéey si.
Doo fa jaar.
Bu ma liggéey siwul, am naa loo xam ne mënoon naa ko perte si xaalis.
Waaw.
Mais ñaata sénégalais ñoo dund li demee? Mais gox boobu ña fay jaay ñëpp, ñenn ñi dañuy tëj, ñeneen ñi dañ naan dañuy faire face ak ñoom.
Moom kay bu tàkkusaan di waaj jot lañuy tëj.
Et ji nga mbër ak làmb, woo leen, yedd leen, waxtaanal ak ñoom, tegal ci ñoom ay sanction yu rëy, waaye taxul ne làmb ji boo ko tëjee 2 ans wala 5 ans ne da nga koy defaraat, boo ñëwaatee violence ka cee fekk.
Boo ñëwaatee mu ñëwaat.
Nañ ko nattee leen, def ko route lutte simple, ku mën sa morom duma, teg ya nag ya, te moo dàq gën a neex, te violence amu ca.
Waaw.
Mais làmb mënuñu ko nattee mu continuer ci violence. Mais ñaata gox ñoo ci dund ay jafe-jafe et c'est pas normal. Léegi lii tey bu mbëri génn
Te lu ñu war a faj lay dem, te loolu dafa war a bokk ci l'une des missions de cette nouvelle fédération sénégalaise de lutte.
amul.
Ouais.
L'une des missions bi da cee bokk mooy démb, barki démb, mbër ma jàkkaarloo jiwu moroomam teppi ko.
Waaw, dóor ko en plein face à face.
Kooku licence am ngay dindi, dootul bëreeti abadan. Moom kay bu nee ko bu doon yenu ji ay bagages na yenu ji. Foog nga tàppe fort.
Waaw.
Am mbir boo koy defar foog nga tàppe fort. Beneen bi da cee bokkat, bu ñu continuer làmb ji mooy suba fu xeex am ñu ne diw ak diw seen gox boobu ñoo doon xeex, ñu ne kii ay supporter diw, kase bañ leen di jox dañ cee dagg lu bari.
Waaw. Wala ñu bañ la jox sa reliquat.
Reliquat boobu la ñuy jël dem defari ji vitre ñooñu ñëpp. Mais c'est la réalité, mënuñoo continuer. Yow da nga xam nit ki nan la taaba taaba ba am aluminium.
Déedéet.
Yow fenêtre aluminium rek bu ndaw xam nga ñaar la.
Mais gis am nag ñu nekk ci biir kër ga, bi ñu defee vidéo yi, verre yi, vitre yi toj, dafa dugg ba ci, te xam nga ay xale yu ne mën nañ ci daal di gaañu.
Yow fenêtre aluminium bu ndaw rek bu xam nga ñaar lay jar ak a seer.
Waay waay.
Mais imaginez balcon lépp mu nga def ko aluminium, ñu ñëw tojal la lépp. Léegi ñi ko toj ñan la? Ay booy ndaw. Nga ne wii làmb la, non làmb kon dañ koy bàyyi mu continuer. Du ci bëree ba si biir Signature contrat la ñuy tàmbalee violence ba làmb jënd mi jeexee.
Di door.
Ñoo ngi dem làmb, amoo ca jàmm. Bëri nañ ci biir, amoo ca jàmm. Bu ñu paree, amoo ca jàmm. Et avec ça ñu ne la lii daa war a mën a continuer ci réew ma. Làmb laa gisul benn njëriñ ci réew mi. Foo ñu waxante dëgg. La muy yàqal lay sénégalais moo ëpp lam koy defar. Woo nga leen ne leen kaay leen ngeen changé, mbër yi ñoo njëkk a défendre seeni moroom. Et avec ça nga ne non, lii dañoo mën a mënul ne. Nañu xam ne seen làmb ji foog ñoom ñu xam ko. Nguur gi fi ne am na fu mu cee toll da koy tëj, ñoom ñuy choisir. Te mënoo wax a wax a wax a wax a wax ba mbër yi wax ak seeni supporters ñu réglé, mënul ne.
Ñoom comme que ñenn si ñoom ñooy def violence kay, waxuma la ak ñenn yi topp si ñoom. Yow bu ñu la gisee, imagine toi mbër mu ñëw ci face à face di dóor adversaire am, léegi kooku ndax ay supporter am bu ñu defee violence sañ na taxaw?
Mënoo en fait mënoo wax ba ñu changé. Foog sanction am. Tant que sanction amul, non jàmbaar man de du ñenn ñi ñemee ñu ko wax de, waaye man de bu ma yoroon réew mi damay arrêté làmb 2 at. Waaw, boo ko arrêté nag, li gën a bon réew ma ngay defar ay mag yu naa feex. Waxuma seen wax opposition bi wala ñenn ñi et soi-disant chroniqueur ñooy ñëw ne làmb ji lu tax nga arrêté ko.
Ak ñii naan bu ñu arrêté làmb ji dañuy agressé ji.
Boo
Pourquoi ñu ne rek bu ñu arrêté làmb ji?
Bu ñu arrêté làmb ji, ku ci wax agressé nga tàllal nur na am bu baax, du ñu yegg fii. Yow réew mi yow.
Dama xam ne kat boo waxee ñu naan boo arrêté lii nangam nangam, xanaa kon ku am doole rek da ngay agressé ji.
Yow day mel ni bële passé waaye ñu jox micro bi mu ne ku mënul dem agressé kooku ba tey dégg guma yoon woo ko, kooku doo ko war a ji.
Loolu de apologie à la violence la.
Jërëjëf. En tout cas ñuy choisir ñaar daal. Réew mii ñu bëgg a defar, mënuñu ko defar mu continuer ak violence. Ñii yokkuñu dara réew ma. Au contraire, vendredi, samedi, dimanche askan waaye jaaxle, dundu jafe-jafe parce que à tout moment mën nañ def loolu mënul continuer.
surtout ñi
Et il est temps encore une fois gars yi jël ci seen matukaay.
Surtout ñi nekk aux alentours. Loolu moom war nañ si daal di jug ci nu mu gën a gaawee. Jaajëfal la bu baax a baax ci njàngat loolee mu nekk kon yenn ci ay violence yoo xam te ne itam daal dinañ ko nemmeekuwaat ci.